Alhamdulillahi alxalimi alshakur alaziz algafuur qaimun ala kulli nafsin bima kasabat, yuxsi ala alibadi amalahum summa yujzihim bima kasabat aydihim wala yazlimu rabbuka ahadan. Ahmaduhu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa astaghfiruhu wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu alalimu bizati sudur, wa ashhadu anna nabiyana wa sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu addaa'i ila kulli amalin mabrur. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di nuyoo fii ci Ndankanaar TV, di fas yéene ñëw ak yéen ci émission yi nga xam ni moom lañ daan amal fii. Tey nag ñu indil leen lenn ci li nga xam ni mooy résultat yi koor gi am. Bi ñu wooree ba nga xam ni noppi nañ, yi nga xamante ni bi moom lañ amee ci koor gi, tey moom lañ leen indiloon, fas yéene ci waxtaan ak yéen tomb par tomb. Wa min nataiji Ramadan, bokk na ci yi nga xamante ni bi mooy résultat koor gi, mooy tarbiyatu nufuus alal ixlaas, yar bi nga xam ni moom la bakkan bi di yar, moom lañuy yar bakkan bi ci sellal. Bokk na ci yi nga xam ni mooy résultat koor gi, te moom moo ci gën a mag, nga xam ni nit ki daf ci amee al ixlaas. Ndax fal xabibu sallallahu alayhi wa sallam yaqulu an saim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci ki nga xamante ni bi dafa woor, mu ni taraka taamuhu wa sharaabuhu wa sahwatuhu min ajli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu nettali ci xadiisul qudsi yi, mu ni Yàlla dafa wax ni jaamam bi dafay bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi bànneex ngir man. Nga xamante ni bi jaam bi su nekkee ci bërëbam boo xam ni dafa làqu, mën na faa jëfandikoo yi muy jëfandikoo ba noppi, bu génnee te kenn du xam ni jëfandikoo na ko, mu bàyyi ko ngir Yàlla. Kon loolu ak sellal la. Dara gënta màgg sellal googu, dana gënta jige sell loolu ak sellal. Bokk na ci it ba tey sellal, bokk na ci it ba tey résultat yi mooy iqbaalu naasi ala tawba wa rujuu ilallahi, mooy dëkkmal gi nit ñi dëkkmal jëm ci tuub Yàlla, jëm ci ak tuub, delluwaat ci Yàlla. Résultat koor gi daf koy joxe. Ndax fa ma ajmala awdatu taibina ila rabbihim, lan moo gën a màgg, lan moo gën a rafet dellu googu nga xam ni jaam bi dellu na ko jëm ci boroomam. Nga xam ni bu koor gi ñëwee, dangay gis ñëpp dañuy amaat pasteef, ñu ubbi kaamil alquran yi, delluwaat ci jàkke yi, di saraxe, di wax lu baax, di ko xeeñtu, di def zikrullah. Yooyu yëpp ak delluwaat la ci sunu borom. Ndax faqad aada xalqun kathirun ila llahi fi misli haza shahr. Bokk yu bari, mbindeef yu bari, jaamu Yàlla yu bari delluwaat nañ, delluwaat ci seen borom ci weer wi. Fa taaba ahlul fanni wa tarbi wa asbahu nibrasan fil huda wal xayri. Ñi nga xam ni sax ay caaxaankat lañ woon, ñëpp dañoo delluwaat, lem li nga xam ni moom lañ doon caaxaanee, seen foomu metti meeg yépp tege fële, dellu ci njub, dellu ci lu baax. Ci loolu ci weeru koor wi lañ ko amee. Wa taaba ahlul faxshi wal maasi wa asbahu yataawahuna wa yatawajjauna min al alaami al maadi al jarih. Nga xamante ni bii ñi nga xam ne dañ daan def lu bon, dañ daan dëkkee ak mooy Yàlla, dañuy mettitlu yooyu ñi nga xam ni moom lañ nekkee woon. Ndax lan? Ndax weeru koor wi ca loolu ñuy weesu, ñu bàyyi ko, li ko waral yépp mooy weeru tedd wi. Wa min nataiji Ramadan, bokk na ci ba tey yi nga xamante ni bii résultat la ci weeru koor wi, mooy iqbaalu baadul qanawaat al i'lamiya nasaimu Ramadan. Boo xoolee télévision yi bari ak rajo yeeg yenn ci site internet yi, ñu ci bari dañuy delluwaat ci koor gi di wax ci émission yi diine. Nga xam ni sax dañ ciy am ay ci émission yooyu nga xam ni dañ koy amal ci diine yi, Ci weeru koor wi. Kon loolu dafa bokk ci nataij yi ba tey nga xamante ni bii lépp dañuy émission yeeg télé, moo xam télévision yeeg rajo yeeg yépp dañuy concentré wu delluwaat ci diine ji. Wa min nataiji Ramadan, bokk na ci ba tey yi nga xamante ni bii mooy résultat yi am ci weeru koor bi, mudaafatul sadaqa wal bazlu wal juud, ful gi nga xam ni nit ñi dañ koy ful seeni sarax. Nga xam ni tey boo doon saraxee benn, da ngay yokk sarax bi. Boo doon génne di joxe di tabe, da ngay gën a tabe. Ndax lan? Ndax weeru koor yi. Ñu wax ni wama zaada wama zaaka illa iqtidaau bi rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni loolu dañ ko royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaysu annahu ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Ndax yonent bi bu ni mu tabee woon, bu weeru koor musaana ñëw, ci lay gën a tabee. Weeru koor musaana ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day gën a yokk ak tabeem. Ndax ci weer woowu nga xam ni nit ñi dañuy yokk seenu tabe, fa tajidu man yutimul aytaam, di nga gis koo xamante ni bi day wër ay yetiim, ay miskin, day wër ay jirim, di leen gën a defal ci weeru koor woowu. Wa tajidu man yutimul jaay, am koo xam ni day jóg pour fekk koo xam ne dafa xiif, mu fexe ba mu suur. Wa tajidu man yuxiisul almalhuuf, nga gis koo xam ne day jóg pour xettali ñi nga xam ne dañoo amoon njàqare ci wàllu dund, ci wàllu lépp, ci biir weeru koor woowu. Wa min nataiji Ramadan, ba tey bokk na ci yi nga xamante ne bi résultat la ci weeru koor wi, mudaafatu taftir as-saaimina. Ndax ñi saa su weeru koor mu ñëwee, limub ñi nga xam ne dañuy woor day gën a dolleeku. Weer wu ñu jàll, yeneen weeroo ca topp, dañuy gën a am ay nombre nit ñoo xam ne dañuy woor. Li ko waral yépp mooy lu baax li nit ñi def, ndax seen bakkan da ci fóotu, da ci set wicc ba bu ëllëgee ñi mën a dëkkmal ci geneen koor. Wa min nataij Ramadan, ba tey bokk na ci yi nga xam ne ay résultat la ci weeru koor yi, mooy ziyaadatul aadaadil mu'takifina, ñi nga xamante ni bi dañuy def li'tikaaf ci jàkke yi, mooy dem ci jàkke yi, moo xam ci 10 fan yu nekk ci digg bi la wala 10 fan yi nga xam ne dafa mujj, ci lañ ko gën a taamoo. Ñi nekk ci jàkke ji di fa def zikrullah, di jàng alquran ba di def ay nawaafil, ñooñu lim bi day gën a yokk chaque année. Nga xam ni jaamu Yàlla gu boo xam ni gu mag la mooy li'tikaaf. Ndax faqad tasaabaqa al muminina lil i'tikaafi, nga xam ni jullit yi ñoom ñëpp dañuy njëkkante di dem ci jàkke yi di def li'tikaaf. Fi ba'dil masajidi, lenn ci jàkke yi da nga fay dem fekk fa nit ñu baree baree bare ñu njëkkalante pour def li'tikaaf. Ñoom ñëpp ñuy dëkkmal ci Yàlla ci li'tikaaf jooju. Ndax lan? Ndax xemmem li nga xamante ni bii mooy aw yiw wu nekk sunu borom. Kon te yiw woowu daf lay fóot ci bàkkaar yi nga xam ni ay tilimi bàkkaar yi nga xam ni dafa nekk ci sa jëmm ji, bàkkaar yi nga xamante ni bi dafa togg ci sa kaw, yooyu yëpp mu fóot ko ba mu set wicc. Ndax résultat bi nga xamante ni bi weeru koor wi joxe na ko. Te jullit bi li mu gën a soxla mooy mu tàggoo ak ay bàkkaar ba dootul Yàlla dootu ko topp dara, ndax loolu dafa bokk ci li nga xamante ne bi daf lay dugal àjjana. Te jullit bu nekk bëgg na buñ ko xisaabee yowmal qiyaam, ñu xisaab ko xisaab joo xam ne gu yomb la. Te xisaab gu yomb mooy sa bàkkaar yépp ñu faral la ko, te buñ la ko faralee, Yàlla jéggal la, dugal la àjjana. Kon mbokk yi, ñi nga taxaw ak yéen fii incha Allah ci Ndankanaar TV, di leen jox dig daje incha Allah, di leen ñaanal jàll, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ñu jàmm, dolli ñu sutura, te musiba mi nga xamante ni bii moo nekk ci réew mi muy mbas mi, Yàlla gi jële ko fi ci nu mu gën a gaawee, jële ko ci bépp réew, defal ñu jàmm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.